Ca pëndub teen ba day gaaña amul bàgg. Tribune yéen kaay ne ma coow la diggante Mansour Faye ak Bougane Gueye Dany ay doog a tàmbali, xaajagul sax bay jeex. Mansour génn na ne ko say weddi baaxut ndax waxoo dëgg. Tribune yéen kaay naan man Bougane Gueye Dany ma nga naan goro national, goro président de la République Macky Sall, doo wax katu dëgg. Cay naan kon yow Mansour Faye, yow laay waxal. Ñi nga xam ne xam nan dossier 98 milliards bii, xam nan ne soora waxoo dëgg, te yow sax nag dangaa dëggal samay wax. Xaalis ba nga ne jaarul trésor, dama ne la dafa dëggal samay wax. Bougane Gueye Dany naan leen wiiri wiiri jaari ndaari, xaalis bi laa ni leen anamu wala it la des ca xaalis bi. Yow Mansour Faye, goro national, sa jëkkëru rakk saa si tembe nag moo lay suturaal, moo la protégé. Waaye nag jàppal ni waxtu wi jot na ne ngir ñu yeraat compte yi, ndax nag saa si tembe li leen dese dafa bëriwul nag. Daanaka 347 ci fan moo leen dese ci nguur gi. La ngaamu leen waay waay, la ngaamu leen. Modou Gueye ànd defar Sénégal ci le point yéen kaay naan kon déet, ñun kay combat bi ñu yor saa si tembe mooy nu ñuy def ba falaat président Macky Sall 2024. Bougane Gueye Dany naan kon may ma la ma nekk def maa yitteel, may ma, ndax nag saa si tembe nee ñu man apprenti politicien laa, waaye maa ngi yëngal gësam seen guy, di leen sànni ay xeer bien bon, di sulli seeni mbóot la ñu nëbboon, di ko làq, ma koy lu xarti te duma ci yem. Lépp loo xam ni ñaawteef la nguuru président Macky Sall def ko ci réew mi, Bougane ne naa ko génnee. 24 heures yéen kaay naan man Bougane Gueye Dany kay ma ngay nappaaje Mansour Faye, naan kon xam nga ni yow waxoo dëgg, ñi lay déglu xam nan ni waxoo dëgg, te ñi xam dossier 98 milliards bi xam nan ne soora waxoo dëgg. Liñ la tuumaal lan ne la nga andi ci ay gindi. Waa Grand Place naan man Bougane Gueye Dany nga mel ni ku yor gune di ko jàngal, naan ko jàngal wax dëgg, te wax dëgg gi day dooree ci ne Sénégalais yi fan la 98 milliards yi nekk, wala yi la ngeen lekk lan moo ca des. Du nee nga da nga wax dëgg, génneel preuve yi ci kanamu Sénégalais yi. Arrêté bu 23 novembre 2021 bi nga xam ne mooy organiser condition yu recours bu emprunt bi dafa daal di xamle ni dossier yu lebu xaalis yépp ministère des finances ci boppam moo ko war a valider. Léegi ngeen lebi ci xaalis boo xam ne ministère des finances yëgul, xaalis boobee ñëw ci réewum Sénégal jaarul trésor, ngeen ni marché bi na ngeen ko defee baax na baaxul. Te yow respecté woo Sénégalais yi, boo leen respecté woon daa leen wax dëgg. L'évidence yéen kaay naan maan Bougane Gueye Dany day ma ngay jàngal Mansour Faye nees waxee dëgg. Critique yéen kaay naan kon sab ñaq, waaye tam na ngay dëree booy wax ak Sénégalais yi mooy wane ni dëgg-dëgg sóora wax ji yeggul, te it wax ji yembul. Lenn la ñu bëgg mooy xaalis bi ci boppam ngeen génne ko, goxi ko. Lu ko mooy saa bu ñu xëyee apprenti politicien bi dina dal seen kaw, wax leen luy tàkk te du fay. Génnee leen seeni jinax yi nga xam ne dencoon ngeen ko, mu ne fàng nag askan wi yëpp di gis. Critique yéen kaay na ma laata loolu gat sa gat sa gi de day tàmbali ci réew mi. Walf Quotidien naan kon lépp dafa yemb ngir gaay yi ci boppam mën a dalante seen biir. Libération yéen kaay naan kon waa Benno Bokk Yaakaar ña ngay dal ca kaw Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi moom it di riposte wel. Tribune yéen kaay daal di jox kàddu député bii di Abdoulaye Diagne, mu daal di chargé opposition bi ba mar day taali. Moom Abdoulaye Diagne xam le ni manifeste yi ñu bàyyi Yewwi di ko def ak yabaate lay nuru. Xam le ni nag gaay yi nañ def résistance, ndax nag Yewwi Askan Wi bëgg-bëggaa mooy déstabiliser réew mi. Loolee waruñu ko nangu ci Sénégal njaay gii. Coordonnateur bu maire daal di xam le ni nañu fexe ba manifeste gi doonub échec mooy dëgg, ndax nag buñ la yóbboo ci yoon nga am ay preuve yoo xam ne mën na laa setal. Waay waay jarta manifester. Omar Ndoye, responsable APR ci Pikine, naan gars yi li ñu nekkee dañ leen cee ba. Président Macky Sall ci boppam moo war a jël ca gël guyam, waaye tam parents yi jël seeni responsabilité ci coow lii, ndax nag seeni doom ña ngi leen di jëfandikoo. L'Observateur naan maan ma ngay ñaaw de, ndax nag ku ci nekk ci kang bi nga bokk yaa ngi woote aar sa bopp. Bés bi le jour na 3 fan lan jëm ci réew mi yoo xam ni maar day taali. Le mandat yéen kaay jox kàddu Souleymane Ndiaye bu S2D, moom njiital sab kooni saa si tembe day président Macky Sall ak nguur gi ci boppam ñoo war a jël seeni responsabilité ci lii. Coow li mooy nag mbir maa ngi bëgg jéggi dayoo. Saa bu ñu xëyee ni manifester, saa bu ñu xëyee ne dañuy taal réew mi, heure bu leen neexee wax lu leen neex ci nguur gi te furaas daal di xiddeem. Souleymane Ndiaye ne nan cee wax, ndax réew mi nag dafa mel ni lu waay neex def la. Xoolal situation ba am ca SAPCO rek, soxna yi ñu leen di fay loo xam ni maar day taali dafa war a dakk, te saa si tembe ci boppam dafay dakk. Libération yéen kaay naan ña ngay xas waa Yewwi Askan Wi de, waaye ñoom nee ñu lu njiin njaag nguuru Sénégal mooy njaag. Le Quotidien ne Pastef kay xamle na ni saa si tembe nguur gi recruter ay nervi, ñoom kay kuy taal réew mi ñoom ngay jàppale. Am ci ministre yoo xam ne dañuy dem bay woote ngir ñu taal kër Ousmane Sonko, waaye ñii bu ñu wootewul violence, ku woote violence ci réew mi. Source a naan man en tout cas président Macky Sall daal wéet na ci xeex bi. Budul Abdoulaye Seydou Sow, du Mame Mbaye Niang, du Doudou Ka, du Pape Malick Ndour, du Cheikh Omar Anne.
Du Moussa Bocar Thiam, du Yankhoba Diattara, du beneen ministre boo xam ne yaa ngi dal ci kaw Ousmane Sonko. Bar na ci ministre yoo xam ne tudd turu Ousmane Sonko sax ñemewuñ ko. Yéene kaay bi ne loolu nag jar naa sampub laaj. Mbaadu nag dañoo waajal transhumé? Mbaadu ministre yooyu dañoo am yoo xam ne lees waxul la te ñu bëgg nag bu nguur gi suppi ko duñu am daan ñu teg seen kaw? Le mandat yéene kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany, mu naan lu waay muñ mu jeex de. 347 ci fan moo fi desee président Macky Sall ki nguuram. Luubal gi ci réew mi léegi mu jeex, muñ leen, ndax nag sàcc nañ ñu ba sénégalais yi deseetuñu dara, luubal nañu ba sénégalais yi xamatuñu fu nu jëm, wor nan nu, toroxal nan nu, tëñëx tëñëxee nan nu, tëj nan nu. Bougane naan la soxna sa waxoon jeeg balaa lay wax de, lan lan lay gërëmee? Waaye yow président Macky Sall, bu sa ay jeexee, lu ñuy gis ci yow lu dul ay goro yoo xam ne dañuy sàcc, ay ministre yoo xam ne faale wunu seenu askan, réew moo xam ni saa si tembe ñi ngi tëñ tëñal gay naan kon cim sangoroog Sénégal ndaw cere ju am suuf. Sud Quotidien naan saa si tembe day nguurug Sénégal dafa tële, daal dinay nag wékk ngànnaay yi, ndax nag dafa ne woon dañuy wàññi dund gi, far transport ci boppam ñu daal di ko yokku, ticket aftu yokku nañ ko. Walf Quotidien naan kon en tout cas ca Touba moom Serigne Mbaye Thiam, gannaaw ñàkkub ndox ba def ni leen débrouiller leen. Waxtu woow Tribune yéen kaay naan maan moo ne day am nañu ko bëggal beneen mandat. Soxna yu jàmm gën si Kap Mbaaw ne ñu président Macky Sall la ñu bëggaat ci beneen 5 at. Madame Fall Adja Diallo, soxna yi meeru jàmm gën si Kap Mbaaw ba woon Coumba Ndoffène Fall, woo soxna yi jàmm gën si Kap Mbaaw ya naan président Macky Sall day la ñu bëgg falaat, naan kon Sall yow la ñuy joxaat beneen mandat, ndax saa si tembe yaanu soppil xar kanamu jàmm gën si Kap Mbaaw, léegi ñu tàqalikoo ak mbënd, te it tali Maam Jaara bi léegi mu yemb. Te naan kon ak lu mën a am saa si tembe soxna yi ci boppam ñi ngi demal seen bopp. Las yéen kaay naan maan ca Géejawaay, receveur bu domaine ba daal dinañ koy dàq. Tribune yéen kaay naan maan Daouda Diallo dem na, waaye terewul nag xeex ba ci boppam ma nga foofee. Ngaraaf naan leen sunu suuf jël nañ ko ci Géejawaay, def nañ plainte ca OFNAC. La ñu bëgg moom moo di ñanu jox terrain yooyee ñu annulé ko, daal di def audit nag ci programme bii, jébbal terrain yi askanu Géejawaay ndax ñoo ko moom. L'évidence yéen kaay naan maan booba ca programme xëyu ndaw yi, Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, day daal dinay suqali daara soxna Umu Sëyi Sekk ca Poroxaan, jébbal leen nag ay matériel informatique ngir soxna ya di ndaw yu jigéen yi mën a jàng-jàng boo xam ne dana ñoŋ lool lool. Le Soleil yéene kaay ne ma président Macky Sall it ma ngay mise ci avenir ba booba, daal di jël gaynde yu ndaw yi dalal leen ca palais ba, jébbal leen kenn ku ci nekk 10 million ci suñuy koppar. Laas yéene kaay naan man mbóot yaa ngi suleeku, maire bu Thiès day ma ngay suleeti yeneen scandale. Libération yéene kaay ne ma ba raw yu Kër Masaar yii, juróom ci woto la ñu ne dafa ni saraax daal di réer, bokk na ci ñaar ci ambulance ak corbillaaru commune ba. Ba ñu joxoñee baaraamu tuuma, maire ba génn di Moustapha Mbeng, dafa ne benn 4x4 pick-up daal la gisul, te 4x4 pick-up boobee daf ko jébbal benn mécanicien boo xam ni ma nga Thiès. La ca metti moom moo di mécanicien ba dafa feebar, dem na Maroc. Tës ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Jërëjëf Mantoulaye Thioub Ndoye ci li gën a fës ci yéenekaay yi tey. Kon nag fii la ñuy ndar keppe seen bloc la matinale, fas yéene ko wéyandil si Sen TV ak Subatel. Waaye tamit di fàttali ni tës moom dafay wéyandil ci programme rajo bi di Zik FM 89.7. Laata loolu yépp itam di leen fàttali ni rek mardi su ne dañ ciy ànd ak Maman Ndak ci biir Subatel, professeur Danfakha pour le développement personnel.